Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, ñu ngi fii tey ci jotaay bi ak plateau bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Nassirou TV, di ci waxtaan ak sottante ay xalaat fii ci Almadi. Su ko defee, ñu ngi nuyu bu baax ñi ñuy seetaan ñëpp. Ñu ngi nuyu ñu teew ci plateau bi ñëpp. Ñu teew ci plateau bi, comme ni ñu ko waxee, imam Souleymane Gadiaga mi ngi fi teew, moom ngeen jàkkaar lool. Imam Assane Seck mi ngi fi teew. Ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Samb mi ngi fi teew. Imam Diané moom itam mi ngi teew ci plateau bi. Ibrahima Guèye Pastef, Ibrahima Khalil Guèye Pastef mi ngi teew. Ibrahima Khalilullahi Mbodj moo ngi teew, journaliste la. Ibrahima Diallo oustaz moom it mi ngi teew ci jotaay bi. Habibullahi Ndiaye nekk coordinateur Manar fële ci ngin gi neew mu ngi teew. Ibrahima Ka journaliste moom itam mi ngi teew. Bu ko defee, ci kanam ma ñëw ci soxna yi ak laaj yi nga xam ne dinañ dikk ak ñoom. Première kàddu bi ñu jox ko ki nga xam ne mooy Souleymane Gadiaga.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy sant Yàlla ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu dajale fii ci barab bu tedd bi, ci invitation kilifa gu tedd gi di imam Mouhamed Niass, ci weeru wi nga xam ne mooy shahru ramadanil mubarak, ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yi ci gën a màgg, muy waxtu ndogu. Loolu d'abord xéwal la, xéwal gu mag a mag a mag la, waruñ koo fàtte. Loolu rek dafa jaroon déplacé wu ñëw. Buñ ko defee nuyoo saafonte ñu ñibbi sax, bu boobaa yaakaar naa ne am nañ ci ngañaay lu bare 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 bare. Kon ki nga xam ne nag moo ko provoqué, moo ko sabab, gannaaw bu Yàlla weesoo ak namu-namam, mooy suñu xarit imaam Mouhamed Niass mi nga xam ne yàgg nañu xamante, bokk lu bari. Xëy na du ma ci dellu si, ndax suñu teewaay ci jotaay bi wane na ne am na lu bari lu ñu seq, ndax ci suba ba léegi ñi ngi nekk ci assemblée générale, ñi ngi pare ay 14, ay 16 heures, 17 heures, def conférence de presse, door faa jóge, am yeneen course ñu dox ci dëkk bi, door a ñëw fii. Donc mën naa wax ne kon ci suba ba léegi ñun tooguñu, te dëkk bi xam na. Donc loolu rek li muy tekki mooy, wax dëgg Yàlla, suñu digganteeg moom. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal loolu. Ni mu def ba dajale jëmm yi fi teew itam, xëy na ñu ci bari xamante nañu, waaye ñu ci bari xëy na xamanteeguñu. Waaye foog naa ne daje boobu ñu daje, lu baree bari mën na cee juddoo tey. Te présentation bi imam Sall def léegi, moom it ma koy nuyu bu baax, di feddali li mu wax. Yàgg nañu xamante effectivement, ma xam ko ci daara ji, xam ko ci lu baax, xam ko aussi nag aussi ci muy wane compétence ci lépp lu muy def. Te yaakaar naa ne en tant que doomu daara, présentation bu muy def fii, kenn xàmmeewu ko ak un journaliste professionnel. Loolu c'est très important, te loolu dafa yàgg ci moom. Ànd nañ fu nekk moom mii, du ma dugg ci biir détail, moom xam na ko. Waaye ñëw gi ma ñëw fii tey dafa am lu ci ñambaasu, mooy ñi ma àndaale. Te ki ci njëkk di imaam Hassan Seck, professeur, nga xam ne Sénégal yaakaar naa ne ñi ko xamul bariwul. Boroom xam-xam la, di historien, di consultant ci domaine yu bare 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 bare, rédacteur yu bari di ko woo ci yenn question yi nga xam ne day posé wu ay question de société, mu ci joxe xam-xam bu ñëpp naw. Comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, sëñ Modou Bara Dolly mi dem, moom ñu ngi koy nuyu, moom mu wax ko léegi. Yaakaar naa ne bu dee histoire bu mag ñi rek, keroog bi ñuy rencontré président de la République, livre boo xam ne moom moo ko taarif ci ma moo ko traduire ci Maba Jaxu Ba, moom la teg ci loxol président. Président rafetlu liggéey ba jotaay ba buy jógee, livre am boobu nga xam ne yaakaar naa ne ku xam président Macky Sall, foog naa ne livre boobu la mas a taalif, muy Le Sénégal au cœur.
Moom la ko jox mu traduire ko. Te ba mu ko traduire ba pare, président daf ko jël yónnee ko à l'étranger, surtout Mauritanie. Ñu bari biñ yégee ne livre bi dem na Mauritanie, dañu foogoon ne sax Mauritanie yi moo ko taalif, ñu commencé di wax. Waaye ñi jàng arab xam dëgg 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 luxal arab yi, langue arabe, xam nañ ne saxaraawu Mauritanie la fay ballee ba léegi ci luxal arab yi amul ci benn réew ci àdduna bi, benn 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 réew arab. Donc bu ko joxee foofa pour ñu xoolaat ko livre bi, topp ko, corriger ko, yaakaar naa ne lañ ca mën a dindee bariwul. Keroog bi forum mu de du bi ñu doon def du expo Dubaï bële Sénégal demoon temps yële, bu ngeen seetee foofa la ko naar ba fekk jox ko quelques exemplaires, gannaaw bu mu ko corriger ba def ca, maanaam mool ci quelques exemplaires, mu def benn buum nag bu mag a mag ci àdduna bi. Moom Imam Hassan Seck mi moo ko traduire. Donc mën naa wax ne li na ci livre bi yëpp mi ngi ci boppam, mi ngi ci boppam bi. Donc ñun ànd ak ñoom moom ci jotaay yu mel nii dañ ci sawar. Moo tax ma def tout pour andi ko, ndax ku xat la. Ku Habib Ndiaye moom aussi ñu àndal, comme ni ko Imam Sall waxee léegi, moom yaakaar naa ne ci membre fondateur u APR yi la. Ba ñuy koy taxawal ci éclaireur yi la bokkoon. Xamuñu lu bari département Guinguinéo, yaakaar naa moom moo leen doon nital terrain bi. Kon man ñi nga xam ne ñoom la àndal tey, mën naa leen présenter brièvement ci noonu. Man nag, comme ni ma ko waxee léegi, jaamu Yàlla bu xeebu laa boo xam ne lii ma nekk nii Yàlla moo ma ci nattu, wante wutuma ci daray àdduna. Moo tax bëgguma ci jëf gi ma koy jëf. Daanaka lu ma ci fekk rek damay xam ne lu suñu borom na mal, waaye du loo xam ne lu may wut la. Ndax li ni ñu ma présenté léegi muy les arabisants républicains, Mouvement national des arabisants républicains, beneen bi ma jiitee ma ko gënal fuuf, muy Mouvement des arabophones du Sénégal. Pourquoi? Parce que mouvement des arabophones, Mouvement national des arabisants républicains, créé wuñu ko, président de la République moo ko créé, muy structure statutaire de l'APR. Mu dénkaane structure famille, xam ngeen ñi ki mu ko dénk, dénkaane la CCR, moom mooy tànn, parce que loolu la congrès tënk, jox ko plein pouvoir muy nommé ci biir parti bi. Mu nommé responsable COJER ndaw ñi, nommé responsable Mouvement national des étudiants républicains, comme ni mu nommé yeneen structures yëpp, et tout récemment Maïmouna Sissoko Khouma comme responsable coordinateur des enseignants républicains. Donc ci cadre boobu la ñu ko jox, muy affaire u parti. Mais ci côté loolu arabophone au Sénégal, mën naa ko wax parce que les foyers d'enseignement religieux yi les plus représentatifs, ay nit ñu crédible ñoo dajee waxtaan, gis ne situation arabophone yi ba léegi prise en charge bi dafa manqué lu bari. Ndax ku ne xam na ne Sénégal, sëriñ bi wax na ko léegi, borom daara yi et tout récemment borom école yi, ñoom ñoo arabe yi ñoo ko tabax. Li fi nekk ñoom ñoo ko def. Ah, langue bi nga xam ne moom nekkoon la làkku administration wu Sénégal, ku ne xam na ne arabe la woon. Tubaab bee ñëw, les colonisateurs dindi ko fi, imposer ñu la langue française, def ko langue officielle. Bi ñu fiy jógee dañu bàyyi ne am nañ suñu indépendance, waaye dañ fee bàyyiwaale seen langue. Te ku ne xam na langue ni mu amee solo ci tabax xelu doomu adama. Loolu moo tax ba léegi ñu réclamer indépendance. Ñu bari di ko réclamer parce que jàpp nañ ne lu bari mi ngi ñu topp ci tënku boobu la ñu tënk. Maanaam Sénégal goo xam ne dafa niroog Sénégal dëgg dëgg dëgg, niroog askan wi, niroog peuple bi, dañu jàpp ne ba léegi amagul. Ñu ne kon nañu daje waxtaan, ndax ñun kët dañu dëkk ci réew mi di ay citoyen. Foyer yi nga xam ne suñu maam ñi tabaxoon nañ ko, ay exemple la de réussite, foo xam ne tubaab ba daf fa échoué. Ndax bi ñu ñëwee dàq suñu maam yi, tas seen daara yi, kenn ku nekk ci ñoom da ngaa dem ci àllu kerte dang bu dara nekkul, sanc ko. Ci demi siècle Foofa nekk pôle économique. Touba bi ko Sëriñ Touba di sanc, Maam Alaaji Maalik zawaaya yi mu def Sénégal, Maam Alxaaji Abdoulaye Niass ak yeneen sëriñ si yëpp, kenn ku ci nekk fa mu nekk ba mu fay sanc, pratiquement dara amu fa. Waaye tey Touba mooy deuxième capitale. Le bassin arachidier, muy Saloum ak Diourbel, bu ñu waxee la région naturelle de Sine Saloum, mooy Fatick, Kaolack ak Kaffrine. Tey Njaareem ci ba bassin arachidier la bokk. Foog naa ne tey bés boo génnee woon ci économie Sénégal li ñuy wax mbayam gerte ak ñebe ya ci ànd, Sénégal économiquement du taxaw. Noonu nga koy jàppee. Exemple boobu nag mën nga ko jël ci côté yëpp. Waaw.
Benn question balaa ñuy ñëw ci fële, Oustaz Assane Seck. Yaa ngi jiite Manar bu yàgg ba léegi. Ñu gis ne dafa mel ni changement gisuñu ko lu bari ci daara alxuraan yi, ndax yow xam nga région Diourbel ay daara alxuraan ñu fa dëkk ëpp, Touba noonu. Te arabisants yi xëy na li ëpp ci ñoom ak ñi nga xam ne dañ doon jàppale président Macky Sall, comme ni nga ko waxee, depuis Dekkal Ngor ba 2012 ba léegi, ñoom gisuñu ci seen bopp. Dafa mel ni dañ leen a fàtte, te yaa ngi continuer yore yëf yi. Ndax da ngay continuer nii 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 rek, wala di nga am beneen buntu boo ubbi pour solution am daal?
Waaw, xam nga, boo gisee ma doon def président bu gàtt boobu, c'est parce que dama bëgg nga ñu xam lan moo tax ñun ñu nekk toujours en activité. Te itam xëy na li ñuy dégg ñuy ñaxtu bariwul, bien vrai que am na. Dama bëggoon ñu xam ne rek maanaam ñun li ñu tax di dox, wax naa ko ci tàmbali ba, dañu gëm ne suñu réew dañ ci war a dugal suñu loxo pour li koy développer. Loolu nag mën na nekk ci façon yu bari. Président de la République ñun moo ñu fekk fañ dëkk, waxtaan ak ñun, déglu ñu, ñu wax li nga xam ne moo ñu métti ci réew mi. Mu ne ma taxawal naa kuréel goo xamante ne pour arabisants yi la, soxla nañ seeni xalaat, damaa la koy dénk, dénk ma ko. Effectivement dem nañ, comme dem nañ ba 2020 ñu tabax, 2021 ñu taxawal geneen kuréel, ça veut dire que amuñu satisfaction. Bien vrai que ñun li ñu waroon a def, def nañ ko, defal nañ ko ay notes, bind nañ ko ay lettres, lu ne def nañ ko. Fexe nañu aussi ba arabophone yi toog ak moom, engagement yi jël na ko, mais ba fii ñu lay wax ak ni, mën naa wax ne 99% engagement yooyu dara lañ ci defagul. Waaye nag même 1% boobu mu def, daf koo tane ñi ko jiitu woon, parce que dafa am acte bu am solo bu mu posé, ñëpp amoon ci yaakaar, mooy la création du baccalauréat arabe. Arabisants yi dañ doon jàng Sénégal ba dem bitim réew ñëw, te amu ci kenn koo xam ne da nga am benn document officiel boo xam ne bu état wu Sénégal la moo ko def sa réew. Te loolu mu nekkoon discrimination bu metti. Ñu Yàlla def moom bi mu ñëwee mu gis ne loolu injustice la. La meilleure solution mooy tey mu instauré baccalauréat boo xam ne du am benn différence ak bac bi nga xamante ne moom la état du Sénégal daan organiser, office du bac, ñu koy organiser même jour, mu recruter ay enseignants, recruter des encadreurs, les inspections et cetera, renforcer système éducatif bi ci côté boobu. FA yi mu fa fekkoon muy door a taxaw, mu fexe ba gën ko dëgëral. Donc côté boobu vraiment am na lu mu ci def, mais nag loolu dadul loo xam ne lu ñu may la, maanaam dafa am moom devoir, moom le président de la République, corriger li fi nekk, def acte yu fort, parce que li fi nekk ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko bokk. Mënuñu gis yow nga dem bay investir ci benn stade du 156 milliards, te ba léegi Sénégal mënul am une université arabo-islamique, te ñu nekk ci sept universités publiques. Loolu jàpp nañ ne tooñeel la sax, parce que alal ji mu yor di ko liggéeyee, ñun ñoo ko jox, du alal ju mu génn ñëw ne dama, ñun ñoo ko dajale jox ko ko. Donc dañ ko war a distribuer équitablement. Ba ñu stade bëgg nañ ko, parce que ñun ñëpp ay sportif lañ. Waaye nag dañu xam ne bu ñu demee ba egg si fii tey, Serigne Mourtada Mbacké li mu tabax ci école ci Sénégal, dem ba moom ci boppam mu taxawal université Mamor Mbacké, bay génne ay génération yoo xam ne ay filières professionnelles yu différentes lañu spécialisé wu. Mu dem ba poser première pierre barki démb faculté médecine, te ba léegi état du Sénégal ak la plupart di ñu génnee école française jàpp ne un arabisant moom l'islam rek la war a jàng. Dañu jàpp ne foofu y a beaucoup de travail boo xam ne war nañ ko fa def pour que ñoom ñu xam ne adduna bi dafa changé. Gis nga, langue warul nekk barrière. Loolu nag mooy difficulté bi nga xam ne moom lañ am ak président Macky Sall. Ñi ngi koy jàppale 2009 ba léegi, comme ni nga ko waxee léegi, xaaruñu ci moom dara. Ne kon bu ñu doon xaar ci moom dara, foog naa ne kon nit ñi dégg nañu ba tàyyi ñu ñaxtu.
Mais ànd bi ñu ànd ak moom, xaaruñu ci nomination, xaaruñu ci leen. Li ñu bëgg mooy mu fexe ba changer le Sénégal ci corriger disparité yi nga xam ne moo am, inégalité bi nga xam ne moo am entre les deux catégories de formés, mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo ñaari tànk yi nga xam ne Sénégal moom lay doxee. Bii mooy francisant yi, beneen bi mooy arabophone yi, ndax ñoom ñoo ŋànk Sénégal. Léegi nag ñoom dañu toppatoo benn côté bi, beneen côté bi ñu bàyyee ko ak kilifay diine yi, bàyyee ko ak privé bi. Mu mel ni loolu seen dañ ko ragal wala seen yoon def ci nekkul, te ñu jàpp na ñun loolu lu ñu war a corriger la nu mu gën a gaawee. Loolu nag moo tax tey bi ñu daje sax fële, yaakaar naa ne ña fa daje woon am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci jotaay bi. Déclaration bañ fa def sax mi ngi nii ba léegi, dégg naa ne mi ngi commencé jàll dans les ci rajo yi ak télévision yi. Xamal nañ ko carrément ne ko ñun bu ñu fekkee ne moom mënul changer démarche, ñun danañ changer, danañ jël suñuy matukaay. Ni ñu jëlee suñuy matukaay nag, jarul ñu koy nëbbu. Am na ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, ay doomi daara ngeen. Wóor na leen ne Sénégal, président bari na lu muy ñàkk ci ay élection tey, arabophone ñoo ko koy xañ. Parce que sëriñ bi mi ngi doon wax léegi ci Touba. Touba dëkk bu ñu xam la, yow xam nga fa nga dëkk. Wax nañ ko ne ko dana jël ay milliards wala ay millions boog jox ko ay responsable ñu nekk biir Touba di wëndeelu di campagne. Bis bu ñu demee, sëriñ daara sol seeni dàll, dox ci suuf si, dugg ci kër dëkk bi, yàq li ñu defoon lépp. Pourquoi? Parce que dafa mel ni dañ leen a faalewul. Et c'est ça la vérité. Ñoom bu ñu demee ci xalif généraux yi, toog waxtaan ak ñoom, jubóog ñoom, foog nañ ne tout est ok. Or que entre sëriñ daara, kilifa yi dina yooyu ak la classe politique bi nga xam ne xëy na ñoom moo leen yitteel, nan la ñuy def ba galgalante, nan la ñuy def ba jàll élection, nan la ñuy def ba accéder au pouvoir, loolu moo leen yitteel. Ñu bàyyi ci diggante bi nag une population boo xam ne formée comme ñoom, ñu ci bari sax xam loo xam ne ñoom xamuñu ko, ñu sàggane leen. Moo tax ñoom ñëpp ku ci ñàkk pouvoir daf lay bett. Loolu mooy li nga xamante ne mooy suñu devoir d'alerte bi nga xam ne war nañ ko defal président de la République. Tey am na lu baree bari loo xam ne des na, loo xam ne ñu ngi ko doon xaar te gisaguñ ko. Te jàpp naa ne ñun dañoo pare. Li nga ñu Yàlla jox ci mbooloo ci dëkk bi bari na lool. Def nañ tournée ci biir kilifa diine yi. Yaakaar naa ne ba léegi kilifa yooyu dañ ñuy laaj, kenn ku ci nekk am na ñoo xam ne envoyé nga leen pratiquement ñu nekk di liggéey ak ñun. Man sama premier coordonnateur yaakaar naa ne mooy Ahmed Mokhtar Lo. Ku ne xam na ne Kokki dañu am place ci Sénégal. Sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Khadim moom sëñ Mountakha mooy ma nga ca. Docteur yi Dakar yi nga xam ne ñoom ñëpp ay inspecteur lañ formé, kuy arabe yi fon ci réew mi ñi ngi ci biir, ñoom ñoo yore secrétariat bi. Imam Hassan Seck mi ngi nii, mooy secrétaire adjoint du mouvement. Donc et cetera, et cetera, ba ci suuf ba bitim réew, fii ba diaspora bi nekk France tey di jàng, Arabie Saoudite, un peu partout dans le monde, pa décidé nañ ànd nekk benn, utiliser seen i mbokk, utiliser seen relation pour que liñ bëgg ñoom, alors ñu sa fajal leen ko wala ñoom ñu jël seen responsabilité. Voilà, jërëjëf imam.
Jërëjëf mbokk yi, moo nekkoon Souleymane Gadiaga. Présenté woon nañ ko laata ñuy commencé jataay bi.